Jàngat bi ci am moom mooy ñiy sant bu baax a baax si loolu, parce que loolu bu ñu ko defee rek ñu ngi valoriser pour nit ñi def consommation locale. Consommation locale nag bu ñu koy wax dafa bëri ay pàcc. Si li ñuy lekk si la bokk, li ñuy takk si la bokk, li ñuy sol si la bokk. Donc consommer local moom yaakaar naa ne bu ko Sénégal yëpp defoon, émergence bi ñuy wax dem na bu yàgg, parce que loolu rek moo mën a émerger Sénégal. Il faut que nit ñi di consommer local.
Jàngat bi mooy rafetlu ko rek, parce que consommer local bi lu ñu waroon a gën a dëggal la, gën ko jàppale, gën ko sukkali, parce que kenn werantewul ni kenn mënta dem ca kanam te jëloo li ngay consommer di ko jariñoo. Looloo tax bu ñu defee mois boo xam ne wala weer woo xam ni wala jour boo xam ni dañ koy jëmmal, ñun dañ ciy kontaan trop di ko rafetlu, parce que lu am solo la. Fii ci région de Diourbel nag ñoom dañ koy dund, surtout artisans yi, comme fi may waxee comme chambre de métier, ñoom lu ñuy dund loolu lañ consommer local la, parce que xam teel nañoo xam ni réew mi mënta dem mukk te consommer wuñ li nga xam ne moom la ñuy produire ci dëkk bi.
Waaw, loolu nga mujjee wax moom muy bagage chinois yi, loolu moo ñu sonal quoi. Ak population bi aussi consommé wul local, du ñëpp nag laa, mais suñ dee daanaka mun naa la wax na 70 %, 80 % yëpp duñ consommé local. Dañuy préféré jël leneen, bagage su turc lañ gën a préféré, wala bagage su Dubaï, wala bagage chinois, maanaam yooyu daal la ñuy gën a consommé quoi. Mais li ñuy defaree fii suñu loxo fii si dëkk bi moom, gars yi consommé wuñ ko ni ñu ko war a consommé. Loolu daal mooy suñu problème quoi.
Waaw, askan wi am nañu ko bëgg, mais ba léegi am na ñu des, parce que complexe bi da cee dugg, parce que dañuy bëgg leneen lu jóge bitim réew, te ñu jóge bitim réew ñu ngi jooyaloo ak ñoom di ñëw ci dëkk bi di jël li nga xam ne moom la ñuy liggéey di ko jariñoo ñoom. Kon dafa des tuuti rek complexe bi dañ, parce que am na ñoo xam ne moom complexe wuñu, ñu ngi koy jël bu baax, ñu ngi koy utiliser bu baax, ñu ngi koy jariñoo te ñu ngi ci gis seen bopp. Loolu moom lu am la moom.
Waaw, yooyu mi ngi am à chaque fois, état bi mi ngi koy def, mi ngi am. Xëy na nag dafa accès gul si ñun ñi ko war a jox directement ñu jot si. Ñooñu xaaj bi jotuñu si. Mun am na nag ñu jot, mais man moom jotuma. Donc ñu bëri ñi ngi koy jot ñoo xamante ne sont pas des artisans. Xam nga tey ñu bëri ñi ngi yor boutique, doon ay couturières yu mag. Tey boo xoolee mënuñoo nas puso, dañuy ubbi seen boutique, jël ay tailleur, moo leen di ñawal, moo leen defal lépp, ñoom ñooy exporter, ñoom ñooy def lépp, ñoom la ñuy financer, ñoom lañ xam. Mais tailleur bi mi ngi si gannaaw làqatu, xamuñu ko. Loolu aussi mi ngi si secteur bi. Loolu aussi xaw na sonal gars yi, parce que da ngay gis tey ku ubbi boutique complexe bu mag, def tour bu mag, ñëpp xam ko, muy voyager partout, di exporter partout. Tey mënul ñaw, mais ay employé ñooy def yëpp, moom mu taxaw ne à côté mooy def lépp. Loolu aussi mi ngi si secteur bi, bari na fi quoi.
Ah, état mi ngi def ay jéego, mais état jéego yi muy def du doy, du mus a doy, parce que su defee benn 100, déwén war naa mën a def 300 wala 400 wala 500, parce que du doy mukk. Ndimbal yooyu, financement yooyu ak wane li artisan yi di liggéey, loolu état du ci doyal, wala ñun ñi mu koy defal duñ ci doyal. Dafa war a année bu ne muy yokk jéegoom, ñuy gën a wax askan wi li nga xam ni mun Sénégal mënta dem ci kanam mukk lu dul dañuy li ñuy bay wala li ñuy liggéey ci suñuy loxo ci sunum réew ñu jariñoo ko, xaalis bi desaat ci sunu réew ñu koy jariñoo. Loolu rek moo mën a jëmale Sénégal kanam. Sant Yàlla parce que état bi moom comprendre na loolu, waaye lim ciy joxe doyut, lim ciy def doyut. Toujours ñu ngi koy tàllal loxo pour mu moom ci état bi ci boppam moom mu gën a wane ni li ñuy liggéey ci réew mi, li ñuy bay ci réew mi, man ci laa nekk, kon yéen fekk leen ma ci yéen askan wi. Loolu day am solo trop ci bépp fànn nag, ñoom ñu koy wane, askan wi topp leen.
Li may tëjee mooy askan wi laay ñaax ñu consommer local, di sol dàllu uude, di sol li tailleur yi ñaw, di takk bijou yi tëgg yi tëgg, kooku day am solo, di lekk si cere ji, di naan si fonde bi, ñu consommer local. Tey boo génnee si sous région bi, ñoom dañuy consommer local, ñoo ñu gën a wér, ñoo ñu gën a gënuñu ñoo développé, mais ñoo ñu gën a wér quoi, parce que ñoom dañuy consommer local. Tey boo fa demoon léegi da ngay gis ñu takk ay collier, Sol yére aar, xam nga, saagu boo xamante ne artisan yi ñoo ko defar, dàll yoo xamante ne artisan yi ñoo ko defar. Ñun nag loolu mooy suñ problème. Boo doxoon léegi si mbedd bi, boo dajee 10 nit, benn nit moo si sol dàll uude, benn nit moo si sol, moo si takk jaaro xaalis wala chaîne xaalis bu ñu defaree, mais la majeure partie yëpp li ñuy takk lépp importé la, beneen dëkk lay jógee. Donc loolu moom nañ ñu si dimbale moom, nañ jël loo xamante ne ñun ñoo ko moom, mu doon aada, doon cosaan, mën a suqali suñu réew, muy consommer local. Na nit ñi consommer local parce que ñoo ko moom. Mun nañ see lekk gi, consommer local bi moo gën. Fi ñu toll, lekk gi ñuy lekk te doonul local moo sonal doomu aadama yi, feebar yu bëri yi, li ñuy lekk baaxul, te ñu ngi fi bàyyi mbay mi, mbay maa ngi fi. Donc nañ ñu dimbale, may état bi aussi mu teg loxoom si mbay bi, yokk doole ji. Artisan yi, secteur de l'artisanat aussi, état bi ñu ngi koy ñaan moom it mu gën a yokk doole bi. Gaa mi ngi siy def ay jéego, mais dafa war a yokk.
Li may wax askan wi mooy ñu ñëw, li ñuy suñuy garab moo gën yeneen i garab ci bitim réew, suñuy lekk moo gën yeneen i lekk, li ñuy sol moo gën a rafet li ñeneen di sol, li ñuy naan moo gën ci ñun lu ñeneen di naan. Nañu ñëw jël li ñu am, jariñoo ko, xaalis bi di duggaat fii ci réew mi. Loolu lu am solo la. Ñaa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen wax ne ñëw leen jël li ngeen moom, parce que li ngeen moom bu ngeen ko jëlut ñeneen a koy jël rek, te ngeen jël ko moo gën ci yéen, moo gën ci ñun.
Moon na foire, mais daanaka li si dem bariwul, xaaj bépp daa lépp a ñëwaat. Daanaka li si dem quelque la rek moo dem, moo nekk nii. La plupart étranger yi ñoo koy jënd, mais ñu dëkk si dëkk bi duñ ko jënd. Rafet na nañ lay wax rek ñu romb la. Donc loolu aussi bëgg nañ daal ku ñu si mën a dimbale mu dimbale ñu si quoi. État bi aussi bu mënee def visibilité bu mag ba ñëpp xam ne fi mu toll nii consommer local jot na, nañ ko consommer, imposer ko population bi, loolu war na mën a am solo. Suñu dugub ji ñuy def cere, di def fonde, waaw, war nañ see mën a def leneen ak leneen ak leneen. Mburu dugub bi sax, pourquoi pas mënuñu ko taxaw teg si tànk, ñuy def mburu dugub bi, moo gën a diis, moo gën a baax. Yooyu yëpp jar na waxtaane, def si ay panel, def si ay débat, def si yëpp ba nit ñi consommer local. Tant que consommer wuñ local duñ dem fenn. Coow li mooy bari nii rek, mais duñ bouger mètre. Dëkk bu bëggee dem, la waa dëkk bay liggéey dañ koy jëriñoo, jëfandikoo. Tant que jëfandikoo wuñ waa dëkk ba la ñuy def, dëkk ba du dem. Pour ñu émerger nag, looloo si gën a gaaw. Émerger bi du ay tali, du ay immeuble, du ay affaire. Nañ lekk li ñuy bay, sol li ñuy liggéey, loolu rek moo mën a jëmale Sénégal kanam.